Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy diwaanu Parcelles, seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Serigne Baye Barham borom jaaro bi. Mbokk yi nag, am loo xamante ni gane si na ko, muy tournée boo xamante ni mi ngi koy waajal fële ca Maroc. Ay kilifa yu tedd yu mag daggal ko bee moo war a dem fa nga xamante ni mooy Maroc. Mais laata loolu war na gisante ak Sénégalais yi fii nga xamante ni mooy këram. Bala moo dem, war nañoo seq tamit waxtaan wu yaatoo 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 yaatu. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbi alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa ala alihi wa asaabi xaq qadri wa min qadar azim wa radiallahu taala anhu asaabi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk àddina, di nuyu sama mbokk Sénégalais yi nekk fii ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew, nuyu ñu wër réew mi yëpp, ñu mel ni Gambie, Maroc nga tudd ak Mauritanie. Maa ngi siyaar daal képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah.
Serigne Baye Barham borom jaaro bi, tey waxtaan dama bëgg ñu njëkki ko ci li nga xamante ni mooy seet, parce que ñëpp xam nañ ne yaay borom jaaro bi, mais seet damay dégg ñu ne boo bëggee am ci lu la leer, demal ci Baye Barham borom jaaro bi. Am na benn xeetu secret boo xam yaa ngi koy seetee ba da ngay gis aajo nit ki yëpp, ba da nga koy wax wax ju leer. Ndax da nga ne ma seet nekkul loo xam da ngay làmbatu nanga ko ay ku nekk foofu lu kii léeg lu nangam. Seet nit ki da nga koy wax lu leer, bu aajowee turam sax nga tuddal ko ko. Sëñ bi, ban façon seet nga yor ba nit ñi naan seetu Baye Barham dafa doy waar?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Yaa ngi may laaj lu ma neex sax, lu ma saaro wax, parce que seet jamono ji léegi dafa yàqu ba tax seet yombul. Nga seet, soo ko déggee mooy loola réer nga koy seet pour gis ko. Da nga gis nit ki wax lu rëy, nga jëflante su mu rëy, mu def lu rëy. Loolu soo ko déggee mooy tey da nga gis sëriñ bi toog wax lu rëy, nga yaakaar ne kii moom mën ñëpp, waaye su jëflante moom mu def lu rëy loo xam ne da nga si nga jaaree jëpp sëriñ si yëpp. Seet nag, bala nga man, il faut nga toog si xel mi najum, mooy biddiw, parce que seet jaare ko si biddiw moo gën a gaaw looy gis, parce que seet day gën a sarax. Te xam nga sarax lu mën doomu aadama dafa bëri. Da gis ni ko waaye dee sax mu dimbale ko, nit feebar sarax mu wér, ni nekk si ay jafe-jafe ba tiit sarax dimbale ko si, nit dana ñàkk saraxe Yàlla ubbi ay wërsëgam, nit dana tëju sarax Yàlla tijji buntam yëpp. Kon sarax, nit dana nekk si yoonu tukki, war a dem, war a am ay jafe-jafe si yoon bi, sarax génne ko si yoon bi pour Yàlla def si jàmm. Moo tax sarax, moo tax ku lay seetal, bu mu lay seetal teel bakkanam, na la seetal si xolam ak nafsoom ak lu ko Yàlla may boobu. Mais su fekkee xelam lay waxee rek, da lay nax toujours, parce que dina la jox sarax boo xam ne da lay tëj, wala mu indi la ay jafe-jafe, wala mu indi la ay gàllankoor, wala mën na la sa indi gàtt fan. Parce que sarax, nit ku ne war ngaa xam sa sarax. Sarax dafa am yoon. Moo tax seetkat bi seet, yow mii jàkkaarloo ma di nekk sëriñ sax, da ngaa man li ngay def. Sooy seet, seetal si ngir Yàlla, sa fexe loo mënut bu ko def, waaye loo mënti yow def ko. Moo tax seet am solo. Man nag seet, Yàlla dimbali ma si, alhamdulilah. Néew ma la maa ko fi man kenn de, déedéet, waaye xam naa bokk naa ñu ko si dàq, parce que man ci biddiw laay seetee, parce que loolu dama ko jàng ba yor naa xeet seet yu bëri nag, waaye boobu daal moom laay ëpp lu may jëfandikoo. Sa ku ma seetal di nga ñëw sama ko seet moom, wala nga boole ma say mbokk fii foofu mu nekk bitim rek, incha Allah.
Sëriñ bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy mbirum faj. Bu ñu nee faj, jàngoro yi bëri na, waaye tawat yi bëri na. Te jaaro bi damay bàyyi ba ci kanam waxtaan, ndax ku xam Baye Barham xam jaaro bi muy joxe. Waaye ñu ñëw ci faj. Faj léeg-léeg maladie yi dafa bëri. Léeg-léeg da ngay gis ko dem ci sëriñ, sëriñ jox ko garab, mu laal garab ga di gën a feebar, di gën a tawat, ba daanaka lu bëree bëri médecins yi dañ ciy sukkandiku di tere yenn plante yi nga xamante ni marabout tradipraticien ñi ngi koy joxe. Mais nga ne ma samay garab dama ko saytu ci lu leer, xam dosage bi, xam fi mu toll, ba bu ma la ko joxee, soo ko jëlee tawféex ak ngëneel rek nga ci jëlee. Ba digg naa am na ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu médecine moderne, da nga ciy liggéey sax ak ñoom.
Alhamdulilah. Xam nga faj, fajam cosaan sa lañ koy wax, fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi, waaye nit ñi nañ si ànd ak ngor ak dal. Waaye su fekkee sa poche donc moo tax ngay faj, yaa ngi nax sa bopp. Fay bi Yàlla moo ëpp lu gis ko suuf. Léeg-léeg nit dina fi ñëw wax ma soxlaa, ma xam jafe-jafe, ma faj ko si Yàlla tax su dee wér. Parce que fan yii dafa am benn waa ji nekk Canada, woo ma téléphone, wax ma jàngoroom. Wala daal mun ma sama biir bi si biir day tàng sa guddi. Ma ko ah, mu ne ma waaw. Waaye ba ma ko waxee, man laa ko ndax yaa ngi si jëflante ay sëriñ? Mu ne ma waaw. Wax ma, jox na ma turu sëriñ sax, waaye ma ne ko yooyu intéressé ma. Ma ko ba yan garab lañ jox? Mu ne dañ ma jox, damaa sango sango ba sont. Ma ne ko yow sa xel li mu la may rek, su fekkee si biir nga faju, si biir moo tàng, yow ñu lay jox ngay sangu si kaw, est-ce que dana wér? Mu ne ma man kay xalaat naa ko sax. Ma ne ko noonu, parce que garab goo war a naa la mu faj la, mais nekkul loo xam ne ngay sangoo. Ñëw mu ne ah, ma de yóbbu na sama xaalis bi yëpp. Ma ne ko moo tax ma ne nit ñi nañ ànd ak dal.
Dañ gëm Yàlla. Gis nga àddina bi, li may wax rek, dafa gàtt léegi, dafa jeex. Sa fii loo fi def fële da nga ko fay. Yàlla diggante ak suñu borom mën nga kaa baal, waaye diggante ak nit ak nit, sa nit ki rek moo la ko mën a baal. Moo tax yow ma xëyaa ma fële dana bëri sëriñ si nekk ci YouTube bi dañ farang lool, ñoo fa nar a xas yàggal tari nit ñi sax. C'est boo ñu bàyyi si xel baax nag, sañ moytu loolu bu baax, ñu xam ne ala àdduna jarut ko. Fii gis nga yaa ngi ma doon laaj sànq si may wax si sarax. Xam nga sarax lu tax ma xam ne dafa baax. Bien sûr damaa toog benn, dama koy def lu bëri sax. Suba teel ma yow jël 100 000 francs def ko ay 5000 5000. Ba dem si arrêt bi, maire yi nga xam ne bari ñu ngi xëy war ñu ngi war a jaay ay jën, ñu ngi war a jaay ay bisaab. Ma xool ne maire yi aajoon nañ, yittewoo nañ sarax, xaalis bi ma la jox, ma yëkkati presque 5000 jox maire bi. Ba yegg si benn maire mu jooy ne man de dépasse laa ne wuti, waaye Yàlla wàcc ma dépasse 3 fan. Ma ko ah ah ma génnaat sama poche di mu yokk ko, no ko yokk naa si yeneen 6 fan léegi noppalul. Waaw, waaye nag maire bi ku muus la, dafa bàyyi ba ma dem mu topp sama gannaaw ba sama kër, mu dugg na dama bëggoon a xam sa kër. Waaye nekk du maire bi ku baax la, waaye ne Yàllaa ko teg natt rek. Moo tax daanaka nit dana baax Yàlla teg ko natt, waaye nit dina bon tamit Yàlla teg ko natt. Nattu du weesu. Kon ah faj daal ñu koy def, bi ñu ko def seen tey bakkan, ñu ko def si Yàlla tax.
Mën nga ñu ñëwal ci jàngoro yi, ban jàngoro nga ëpp looy jànkonteel ci client yi? Client yi lan lañ lay gën a jàmbat ci seen xeetu feebar yi?
Waaw, comme lu mel ni hémorroïde, dañoo koy laaj lu bëri. Lu mel ni asthme dafa bëri léegi si jamono ji ñu toll nii, parce que am na fii climat bi toll, parce que asthme day sonal nit ñi quoi. Lu mel ni diabète ak tension dañ ma koy wax toujours. Lu mel ni nag mbirum kàttan, mbirum sëy, faiblesse sexuelle boobu moom dafa lëmbee réew mi. Bu njëkk sax mag ñi leen dal, waaye soo xoolee mag yi léegi sax ñoo gën a wér xale yi léegi, parce que soo xoolee xale yi am 23 at ci lañ commencé. Laaj mas nañu maa laaj lu tax lu koy def, man la fo bu bëri da koy def fo.
Appartement meublé yi xale yi jël.
Jël fo mu bëri mi daf koy def. Beneen bi mooy soo bëggee fowee sa ndaw, sa mag day métti. Kon nit ñi nañ ko bàyyi xel baax si loolu. Beneen bi mooy yenn lekk yi, turu lekk duñ ko wax na parce que loolu day nekk tooñ, waaye yenn xeeti lekk yi dañ ko moytu. Parce que gis nga ndiir, xam nga am na ndiir yu ñuy jaay, ndiir góor gën a war na xëy di si lekk, dafa baax. Day bàyyi ko, dama koy baaxee sax nit ñi bàyyi xel. Même ndoxum koko, su fekkee dañ ne sa ndoxu mën yu dafa néew, da koy yokk, da koy dimbale. Yooyu il faut nit ñi ko xam. Ba pare takkante xalawo bi dafa bëri. Comme tey jii nga bëgg nit ki bëgg ni mu tàkku mu takk xalaw, xala am na fu mu lay toll dalay yàq yow sa wàllu bopp. Kon genre feebar yëpp su la dalee, soo wootee Bayti Salaam, ñun dañ la ko saytu ba xam ban la si. Ne ko da ngay ñëw wax ñu ne ñu gëm sa wax, dañ koy saytu ba xam ban la si. Parce que hémorroïde am na bu nekk si biir, am bu nekk si biti. Léegi faj ko nag lu jafe la. Waaye gars yi koo wax mun na hémorroïde, hémorroïde mën nañu kaa faj. Toujours li may wax, sëriñ si bëri am nañu hémorroïde, su mënuñu faj seen bopp, ba pare bëgg a faj nit ñi. Loolu toujours dama koy wax. Benn waaye nee na ma lu nga wax lu wér la, man xam naa sëriñ bu am hémorroïde, waaye damaa dem damay faj hémorroïde. Moom ah kon de ko da nga yéex wét moom balaa faj kenn kay ñu ne balaa ngaa laax jaay laax lekk. Man de loolu laay man de léegi-léegi secret yi bëri bala ma ko jox client, man maa koy sangoo ba xam njëriñ bi soo ko jox client. Parce que man secret dama koy topp, dama seen nangoo sonn, parce que dama see yàgg. Parce que ñaan Yàlla secret la. Yowut bi sala yowut bi nga xam xamul dara, parfois dina ñaan Yàlla may ko, parce que état bi mu koy ñaan Yàlla, Yàlla am na heure yoo xam ne soo ko ñaanee nar a ruusu gàntu. Moo tax soo xoolee benn waaye nee na ma est-ce que yow koo ñaan day nangu? Ma ko déedéet, lu mënti nekk di. Léeg-léeg nga ñaan nit ki Yàlla nangu ko, léeg-léeg nga ñaan nit ki Yàlla du ko nangu. Parce que docteur bay faj, su fekkoon moom mën na faj, am na day mën naa faj ba ñëpp nangul ko, waaye am na ñu ay bokk yoo xam ne dañuy dee, kon kay mu faj ko ñu duñ dee. Waaye moom si boppam sa day dee, waxuma la dara. Moo tax nit ñi il faut ñu dellu si seen xel si Yàlla. Ñaan Yàlla dafa am ay code yu si nekk, ñu bëri nag sëriñ si bëri dañ siy naxaate. Moo tax il faut nit ñi dellu si seen xel, parce que nit ki ngay waxal il faut maîtriser ñaan, mais war naa maîtriser xaatim bi, war na maîtriser secret ñaan, war na maîtriser sunguf. Comme man ni may def, damay dem àll ba, am na bis yoo xamante ni gis nga am na xob yoo xam ne soo koy weer naaj ko gisee mu yàqu, ker rek si nga koy weer ba ñëw suba teel ngay uti balaa jant bee kii. Léegi yooyu soo xamul topp si maas bi jënd garab bi jox sëriñ si dalee.
Mais xob yooyu ci lan lay dox? Xob boo xamante ni dee su ko weer ci naaj, ci ker lañ koy weer ba mu wow, loolu ci ban façon lay dox?
Waaw, comme lu mel ni waswasoor. Xam nga waswasoor moom doo nga sangoor baax na, wala nga boole ko, waxuma laa nga boole ko Alxuraan nag. Lu si gën mooy nga uti ko bésu alxames. Su nee nañ sooy dem na nga ko jënd tëbb dugub wala suukar wala xorom, waaye soo yeggee bul fàtte jàng faatee ba mu jeex, nga wut ko. Soo ñëwee soo koy weer si kere ko mën a weer, su paree danaa ko baaxee ñëpp sax. Su paree da nga koy wal, da nga koy jox xale bu jigéen bu xamul dara nag, mu dëbbal la ko ba mu pare. Nga bind fii ji diyaa 1111 nga kaasee ko. Su ko jox mu dem dana ñëwaat. Bu beekaay bu gaaw gi noonu, bu gaaw, amul tey suba wala am ñaar xel, déedéet. Si mbokki pël yi bëri loolu lañ jëfandikoo. Waaw, moo tax ñaan Yàlla lu may wax toujours rek, soo soxree du dem, il faut ngay laabir.
Di laabari nit ñi. Maa man xam-xam bi may wax nii, su ma ko waxee tamit am na ñoo xam nañu ko, ma ñàkk a wax tamit am na ñoo xam nañu ko, waaye ma wax ko ñu ko xamul xam ko moo gën. Parce que man lu ma si war a jëriñu dinaa ko jëriñu, parce que man naa ne Alxuraan moo may teddal ak mag ñu baax ñi nekk si réew mi, mel ni kilifa yi diine yi ak kilifa aada yi. Soo gisee sax yaa ngi tudd sànq Maroc, ma war a dem Maroc ziar ji Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Fii ay wàllu Yàlla ñu ngi fi, damay dem seen xabru yi, man damay dem seen xabru yëpp ziar ji. Waaye dañ ma war ne damaa war a dem Maroc ziar ji, yokk ñaan yi, yokkal nit ñi may jëflante seen ñaan, ñaan réew mi tamit, réew mi am jàmm. Jamono ji nag réew mi nee na tekk, am na lu fiy xew nag, waaye comme que nee nañ bu ma waxate du ma wax, waaye état bi na génn sarax. Lu garaaw na dal si ñoom, ñoom si ñoom lay dal ñoom. Dalu si kilifa diini, dalu si askan bi, si ñoom lay dal ñoom. Lu garaaw mi ngi ci diggante Assemblée nationale bi ak palais bi. Du ma wax nag parce que comme que dañ ma aay ñu ma loo wax day am léegi dootuma, waaye daal nañ sàkk ay sarax, say wut ay ñaan seen bopp. Waaw, suñ ko defee daal incha Allah réew mi dina am jàmm.
Mbokk mi, dégg nga li nga xamante ni Serigne Baye Barham borom Bayti Salaam wax na ko. Numéro Sénégal yi moom laa lay jox: 77 343 06 58, am na WhatsApp, wala 76 630 72 70. Moom nag mi ngi waajal dem fa nga xamante ni mooy Maroc, di fa def ziar bu mag a mag ca Fès, waaye dana fa war a gisanteeg ay doomu aadama. Moo tax yow mi nekk Maroc mën nga koo woo ci numéro yii rek, incha Allah boo ci wootee dana la wax bis bi muy ñëw nga jëflanteeg moom. 00 212 619 33 04 55, numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Sëriñ bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni nag moom mooy mbirum showbiz bi. Showbiz bi léeg-léeg gis xale jigéen yoo xamante ni dañ naan mën nañoo way waaye duñu am bayre. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni mënta way ba pare am bayre. Gis artiste boo xamante ni mën naa bind mais lu mu way kenn du ko déglu. Gis koo xamante ni ay fo ak ay caaxaan lay wax rek, ribi ribi nangam nangam sangam, nit ñi dégg ko. Ci nit ki moo am bayre wala ci la muy way moo am bayre, wala moom Yàlla moo toll foo xamante ni lu mu wax rek donte ay kaf la sax mu siiw? Parce que gis nañ ci showbiz bi ñu mën a bind ñoo xamante ni dañuy bind loo xamante ni daanaka téere la, waaye kenn xamul leen, kenn du déglu seeni way. Jàngat foofu ci nit ki.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga soo waxee way rek da ngay laal ambassadeur way muy Youssou Ndour, parce que waykat bu mag la. Nga bayre dafa am ay yoon. Am na bayre boo xam ne da nga koy judduwaale. Youssou Ndour ba som da kaa judduwaale, ñu bëri nga ci bàkkaar na, waaye daf ko judduwaale. Xam nga bayre bu mag bu njëkk lu ñu doon wax bayree, comme tey ngay sëy sa kër gi, sa soxna lu mu def rek yow jëkkër ji nga kontaan ree, say doom ëllëg dañu ànd ak bayre. Youssou Ndour nag xam naa ne ñu bokk si ñooñu la. Ak ku mel ni Sanekh Samb, kooku bayre bi daf ko judduwaale. Waaye kooku am na gàllankoor yu ndaw yoo xam ne dafa war a régler si mbiru saraxam la, moom du affaire sanga sax, sarax. Xam naa ne bés bu ma woowee dinaa ko leeral incha Allah. Ku mel ni DJ Boubs boobu tamit Yàlla dafa ko may bayre, waaye na def attention moom tamit, am na ay quelques mbir yoo xamante ni wala ay nit yoo xam ne ñu ngi si moom, waaye xañ na moom tamit Yàlla def na bàyyi du boppam. Moom bàyyi dem du ko juddaal waaye bàyyi boppam xam naa ku bëgg kaaraange la. Parce que dama koy gis parfois fu kawe, waaye léegi day wàcc bay waaye yegg suuf te yéegaat. Kon kooku loolu mi ngi am kaaraange. Mais yenn genre yi waykat dafa bëri, soo xoolee même jigéen ñi yu bëri dañuy sëy tas, sëy tas, sëy tas, parce que am naa si benn waykat bu ma xam sax, c'est que du may wax tur quoi. Si sama wax mooy solinam su ko moytu dana am lu ko dugg sax, dina sonn lool, ay mbokkam dañ sonn. Moo tax na def doucement mu tey. Mënut a def loo xam ne kenn def ko. Waykat yee ko fi njëkk fop yu jigéen ñi. Viviane jaar na fi, ñëpp ci ñëpp jaar nañ fi. Na daal xam ne àdduna bi léppay jeex, ñëpp suuf lañ jëm. Suuf kay àll àdduna moo tax muy solo noonu wala dara. Ah, na bàyyi xel ne bés dina ñëw ñu teg ko suuf. Waaye nag na moytu daal, parce que lu garaaw dina ko dugg sax, dina ko sonal. Sa ay mbokkam nañ sonn wala moom dina sonn mu soog a wér. Moo tax mu moytu sam gën a góorgóorlu bu baax incha Allah, waaw.
Sëriñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni nag mooy daj dëpp gi, li nga xamante ni moom nga tojee dëkk yi. Dëkk yi nga xamante ni sax dégguñu olof, xamuñ sax nu Baye Barham mel, waaye ñoom li ñu gën a xam mooy jaaro bi. Jaaro bi dégg naa ay nit daan nañ ko jënd, daan ko fa yóbbu di ko fa tojee. Bañ demee ba découverte na jaaro bi Baye Barham moo ko yore, ci lañ fexe lijjanti lijjanti ba am sa contact ba yóbbu la fa. Yóbbu la ci dëkk yi fu mel ne exemple dañuy jël benn dëkk muy Nigéria waaye Mauritanie, nga xamante ni boo nee Baye Barham li ñu la njëkk a xam mooy boo takkee jaaro dañ naan la ban jaaro nga takk. Boo nee jaaro keneen bu dul jaaro Baye Barham ñu ne la tekkil, dañ la boole ak Baye Barham. Sëñ bi, jaaro bi laa bëgg nga andi ci leeral.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga jaaro bi moom toujours rek ñu bëri sax dañ may wax, dama koy laaj. Am na yenn sëriñ sax yoo xam ne dañ may laaj secret bi dëgg-dëgg. Sama benn xarit dama ko ba wax lu yéem si jaaro bi, waaye xam naa comme que moom day xool rek, il faut mu gis. Mu ne ko moo dimbali ma fexe ba may ko jaaro bi. Ma ne ko jaaro bi nag li mu bañ mooy teg yu bëri. Mu teg ko ñaaro gis su jaaro moom dama koy wax, ma ne ko ah, Jaaro bi lu moo si nekk, parce que jaaro lu am la, waaye nit ñi ñoo koy commencé fooy du ko sàggan. Xam nga nit ñi moom soo nekk si lu baax, il faut am ñu nekk si lu bon. Moo tax jaaro bi en tout cas képp koo xam ne, parce que man dem naa fan yii rek, benn tubaab jógee na Saly ñëw fi ànd ak, mais jaaroom Sénégal la. Mun ma jaaro bi la bëgg. Mu ne ko ah, mun ma ko baax na, ma defal ko jaaro, mu dem une semaine mu woo, mu jawar ji woo ma ne ma ah, sama jëkkër kontaan na, nee na dina la jox cadeau. Parce que nee na jaaro bi ba nga ko takkee am na benn këram bu nekkoon France, dafa am ay problème, waaye dafa mel ni Yàlla réglé na ko. Mu si ma ko si jaaro bi la ko réglé, ma ko alhamdulilah, loolu sant Yàlla. Xam nga nit du nekkul da nga war a ñaan nit ñi, même nit ñu weex ñi si ñaan lañ bokk, mais force ñoom dañuy, parce que tubaab dañuy yeew, dañ lay bàyyi xel, dañ lay suivre. Mais comme que gis na chaque jour jaaro bi may seetaan rek, fexe na ba li laaj ko lu mu koy wax ba mu wut si jaaro bi. Sa xamal ma carrément dinaa la boole sama xarit yi tubaab yi bëri yor ay entreprise France. Bon, xam nga loolu yëpp sant Yàlla. Moo tax léegi def lu baax dafa am njëriñ. Gis nga fay bi Yàlla gi, fay bi xaalis baax na de, waaye fay bi Yàlla gi dañ see bokk. Wala nga liggéey nit ki tey ba mu gis ko. Parce que damay dégg chaque fois télé ñu naan karaama, karaama, di génn affaire yi karaama, ay téere fii si ay bool, wala ñu génn ay xaalis. Yooyu du karaama. Xam nga luy karaama? Nga ñaanal Yàlla nit ki mu gis ko, boobu mooy karaama bu gën a mag. Parce que yow miy ñaanlu résistant nga bëgg, waaye man mi lay ñaan tamit résistant laa bëgg, parce que tey soo kontaan man damay kontaan. Man bala maa mën a kontaan kontaan rek, nit woo ma ne ma sëñ bi ah alhamdulilah. Fay lay tax suma sajaar bi julli ñaar rakka sabal suñu borom war na ko lu ma ñaanoon nit ki nangu na ko, parce que julli noonu lay doxee, macha Allah.
Jaaro bi sëriñ bi, lan nga jàpp ni moo ko mën a toj bu fekkee ni day toj?
Waaw, jaaro bi tekki yu bëri moo koy toj, parce que moom su toj day dem yoonam.
Day demal boppam.
Waaw.
Maanaam soo gisatul jàppale ne daal amatul jaaro.
Jaaro fas nga soir jaaro bi. Jaaro bi moom loolu rek mooy kii, waaye jaaro bi lu mu tënk si biir 16 bunt moo tënk si biir jaaro bi, parce que nekk du ko lim émission bi di si xaj. Waaye daal képp koo xam am nga jàqare, wala ngay wut am lu lijjanti mu tëla, wala nga bëgg alal, wala su fekkee dama alal muy yàqu, wala bayra tubaab, wala nit ku ñuul, wala su fekkee da ngay sa baat dafa suufee, maanaam foo nekk daal waxee nit duñu la déglu, comme li muy waykat yi sax dañ ko war a am, parce que waykat yu bëri am nañ ko. Waaw, yooyu yëpp sa jaaro bi soo ko amee incha Allah, même ba si journaliste bi sax war na di am jaaro bi, parce que moom tamit day bëgg toujours gars yi di ko woon na ko information am na fii muy jël di jàll, parce que loolu mooy doxal si dem ba mu nekk télé. Incha Allah si bi sax dina nekk télé, man am ma si ñaari xel ga, alhamdulilah, macha Allah.
Kon daal jaaro bi daal ñàkk ko am erreur la. Jaaro bi dégg ngeen li ci sëriñ bi tënk, wax na ci wàllum kaaraange, wax na ci wàllum ubbeekaay, wax na ci wàllum bayre. Kon yooyu duñ ci wax. La ñuy wax mooy mbirum këyit. Sëñ bi, ku bëgg këyit nga ne ci réew mi soxla ko, wala nga nekk bitim réew, réew mi sax nit dafay nekk am problème këyit, parce que léeg-léeg da ngay bëgg carte d'identité mais da nga ciy dox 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 ba sonn doo ko am, ci nit ki la wala ci ñàkk ñaan Yàlla, wala nga nekk bitim réew bëgg séjour. Wàllum këyit daal, moo xam visa wala séjour wala passeport, ku ko soxla, ndax Serigne Baye Barxam am na ci ay secret yum ci def?
Waaw, maa ngi jégalu si loolu sax, parce que comme que moom ko sant dinaa ko def. Am na ku ñuy wax Omar Faye, mi ngi dëkk Grand Yoff. Nee na ma damaa war sëriñ ba sonn, nee na ma dem naa ba Mali pour tukki rek. Pourtant nee na daa sangu sonn, pourtant mbiram sarax dong la. Ma ne ko dinaa la dimbale si Yàlla tax, comme da ngaa sonn, comme que sama mbokk sëriñ ne ñoo la lekk lekk ba nga sonn, waaye ñun su duñ sëriñ, dama ko këriñ ak fëriñ ñoo la lekk, waaye du sëriñ ñoo la lekk. Mu ne ma ah, mu ne waaw. Ma ne ko baax na, ma jël biddiwam xool ko ba xam lan mooy saraxam. Pourtant pomme rek la waroon saraxe, pomme. Pomme Yàlla xam ne wallaahi azim accord gi nekk dafa ko sarax rek dem ñu may ko visa.
Ak ni pomme yombe.
Wallaay moom rek laa ko wax, génnal pomme yi nang nombre pomme yi nga sarax soo demee dañu visa, mu dem ñu may ko visa. Sur bu ñëw fii dafa ànd magam di jooy, mu dafa sonn, dafa dugg si àll yi wër ba sonn. Mu ne ko noonu, parce que léegi nit ki danay sangu fekk sa mbiram sarax sarax moo ko war a doxal, wala mu téye benn tu kurus liggéey si ñett salaat fàtte mu doxal ay mbiram. Ah, mu ñëw nag génn alal du ma ko jox. Mu ne ko noonu dama laa wax ne dama lay dimbale si Yàlla tax, alal ji soo génnee soo gisee kooku sarax nga sarax ko, sa Yàlla na Yàlla yóbbu si jàmm ba nga yegg si jàmm. Alhamdulilah yegg na si jàmm nag, ba woo ma sa maa ngi si jàmm, mi ngi diggante man. Xam nga loolu parfois lu muy dimbali ni maanaam nit ñi bu xool seen alal donc alal li muy wax dafay jeex. Parfois da nga dimbali nit ki si Yàlla tax, parce que ni attention de nit ñi dañuy dem mujj gi dañuy gëmatu ñaan sax. Pourtant àdduna bi toll na foo xam ne ñaan Yàlla moo war a régler problème yi bëri. Moo tax sëriñ si chaque fois damay gis ñoo xam ne dañuy def erreur. Gis nga sëriñ danay bind, d'accord na, mais gis nga bindkat yi il faut leen gëstu. Gis nga loolu nit ñuy jox seen ñaq, da nga siy génn si jox bindkat yi ñu lay bindal ndax mu ëpp barke. Gis nga xaay bi ni mu gën di circuler di ëpp barke, nga siy saraxe tamit di si dimbali jaamu Yàlla si kenn du xam. Li ma war a sarax ba ñëpp xam baax na, waa sarax boo xam ne kenn xamut baax na, parce que sarax moom yow noo ko génnee yéene ko sa xol rek, loolu mooy sarax. Su wax naa la su sarax lu bëri. Ba pare maa ngi bëgg wax fi comme ça jigéen ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe doom.
Doom ci laa bëggoon ñëw.
Comme tey jii nga jur mu yàgg nga taxaw. Man waaw damay non loolu amul, loolu tubaab yi ko ay 45 ans yi man góomu yooyu quoi, parce que Yàlla bi ñu ko fi si alxuraan bi ñu ko fenn si sax xamul si hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man tey suba rek am na ko fi ñëw, Am na 48 ans te pourtant mi ngi yor doom. Moo tax mu ne ma la dégg ci émission bi laa gëm ne yow mii li ngay wax lu am la. Parce que man fu ma amee doom romb naa ko. Waaw, doom ji yàggu 6 mois, 7 mois la am. Kon dèjà kon 48 ans yi si la amee doom. Moo tax doom soo ko bëggee day fekk yow ki ngay jëflante am secret bu wér bi. Secret lu jafe la. Secret da nga si mën a sonn. Secret da nga si am ndigal. Pas nga copier si internet bi di ay secret. Xam nga àdduna bi léegi dafa am avancement. Soo xoolee ñaan Yàlla léegi, kurus bu njëkk amutoon. Maa ngi bu njëkk suñu def yenn tur yi dañuy wut ay bant wala ay xeer di wut dem ba kurus am.
Jamono métti woon na.
Métti woon na. Moo tax ñun dañoo war a sant Yàlla. Caméra yi amutoon. Moo tax ñoom doo gis seen image si kii. Kanaa nga jël seen photo monté ko si. Moo tax soo xoolee bind même bind am na machine yoo xam ne soo seetoo nit ñi dañ ko seet ba xam ne wér da ngay ñëw rek tiire. Comme Alxuraan lay génne, soo xoojee si pan day yëbbu nga sangu parce que encre la. Pourtant même bind bi, même big bi ngay bind encre la. Pourtant loxo koy liggéey bi la tamit loxo koy liggéey. Waaye àdduna bi am na ñoo xam ne doxuñ demuñ, dañuy tax benn place. Waaye àdduna bi mooy dox ne ñun suñ doxul nag yow da ngay dox bàyyi leen fi, bàyyi leen gestu. Comme sëñ Sall waxoon na moom su doxee ba mu yàgg gestu gisu leen day taxaw xaaral. Waaye ñoom ñii ma gis nii jur ñuy xaar dem na bàyyi leen ñoom ñu koy waaw. Xëy na sëñ Sall moom fu mu yeggoon moom ñu mënuñ yegguñu fa. Kon moom fi mu waxee ak dégg-dégg bi nag dafa am lu bari lu mu laaj. Waaw, di góor Yàlla boo nga xam te ni nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk leen tas ñu si barkeem. Waaw, xam naa sa sopp mooy sa sëriñ mooy sa lépp. Kon gis nga nit ñi il faut ñu góorgóorlu. Wàññi yenn yi. An mi si fin année bi nag at bi neex lay doon.
2021 bi ñu nekk.
Si fin ba dina neex trop. Si kaw ñu fonk sarax yu bëri yi ñuy def. Waaye parce que ñu loolu lañ ñaan gisoo jamono ji ñu toll réew mi ne tekk. Parce que toogu ñu ngi téye suñ ko di ñaan Yàlla. Di ñaan Yàlla bu baax, di ñaan nit ñi, di wax ay nit seen sarax. Di jotali benn yóbbante benn femme de sanam dafa gis may wax si waxi Matar Ba. Mu woo ma téléphone ma da nga xam Matar Ba? Ma ne ko déedéet, mosuma ko gis sax dee sax. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yow li nga wax si moom lu ko ëpp moo nekk si moom. Mu ne sama doom dafa feebar. Ñu war ko faj ba laaj ma si 13 millions. Mu joxe ko nag bu kenn yëg. Léegi man awma fenn fu ma ko mën a gërëmee nag. Waaye comme yow da ngay wax ci internet bi, bis boo duggee gërëmal ma ko na ko maa ngi koy ñaan fu ma toll. Xam nga kooku mooy émission bu mu def barki dama bakkaat dem maa ngi dégg muy wax jaar-jaar yu garaaw. Moo toujours damay Sénégal nañu ko bàyyi xel. Parce que nekk na nit koo xamante ni ministre yi nag ah am na ñu si baax. Waaye moom kenn du moom parce que jaar-jaar moo garaaw daal. Lu may wax rek man toma jàpp ko du dara, soxlu ma dara. Waaye comme dama mos a toog wax bu danaa ko waxaat mu ne dama bis bu duggee si otom bi ba xalaat mbaamam bu mu lan war yaramam day daw. Xam nga loolu nit ku baax moo koy fàttaliku. Léegi fii ministre yi clim bu sedd bii avion tukki. Voilà. So moom dëgg Yàlla ah waaw goo xam te xam naa gërëm nañ ko moom parce que xam naa si ñu bëri ñoo xam ne dañu may woo téléphone et puis vidéo bu tax moo tax ñu xam ma ne dañu may woo téléphone may wax sama wax ji rafet. Moo tax toujours dama koy ñaan Yàlla, ñaanal njabootam ak képp nga xam ne yaakaar nga ko rek Yàlla faj ci soxla. So moom nañu wax góorgóorlu si kanam raw lu bari incha Allah. Am na luy ñëw si kanam nekk lu ñuy wax na si média waaye dina baax incha Allah.
Sëñ bi, sa kàddu gu mujj looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Waaw, alhamdulilah, kàddu gu mujj gi mooy daal maa ngi waaj yoon ca Maroc jëm Fees. Góor Yàlla gu mag, wàllu Yàlla ba xam ne kenn amul sikk sàkk ne moom la mi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Falaa bëgg a dem def riyaada, tàllal fa sama loxo ñaanal bépp jullit. Man dama bàyyi kenn nag. Ñaanal képp ku am soxla ak képp koo xam ne aajum nar naa fajoo si man dinaa ko fa ñaan. Moo tax toujours li may wax émission rek, képp ku aajum natu faju Yàlla ba mu jot sama leen foofu sax naa ko fa gën a ñaan. Waaye képp ku ma jot rek jàpp naa aajum dina faju incha Allah rabbi si kàttanu borom. Parce que loolu dañ ma ko wan, dañ ma ko ñaan ba ma gis ko ba xam ne man nangu naa loolu dafa am. Moo tax am na ñoo xam ne sax dañ ma ba sonn wallaay, mais xam ne ñii seen aaju moo faju si man, moo tax du ma insisté sax di leen jëm a jël. Waaye ku mu si jot daal ba ne la allo bañ jóg parce que sëriñ loolu danaa dimbali nit ñi sax. Sëriñ soo koy da nga kaa war a jot. Comme que moom moo nekk si internet ba joxe numéro am, bul jox keneen téléphone ñu lay jot naa la kii dafa jàpp jàppul, sëriñ baa ngi si biir di nelaw. Wala mu ngi si appel vidéo yi parce que sëriñ si bëri nañ moo de gars yi ngi seen këftar yi de appel vidéo yi si lañ nekk wala ñu nekk si biir di nelaw wala ñu si WhatsApp ba ku wax. Moo tax sëriñ da ngay téye sa téléphone ku la woo jot la. Su fekkee da ngaa jàpp sa kurus ku la jot du la jot, waaye su bis bu ubbee rek ku la woo jot la. Waaye naan diw dafa jàpp, xaaral sëriñ bi dafa jàpp, jàpp dara si boppam dong la nekk rek. Nañ bàyyi loolu, nañ téye seen téléphone yi. Parce que comme que ñoom ñoo woote ñaan Yàlla, clients yi yaakaar lañ, il faut ñu déglu clients yi ñu wax leen si soxla su ñu ko mënee faj ñu def ko, su ñu mën faj ñu bàyyi ko moo gën. Su ko defee problème yi ñàng du am benn problème, mais ñàng léegi dafa bëri ay problème léegi wallaahi nit ñi si dem ne ba gëmatuñ ko. Dafa am ñoo xam ne dañ ne mujj gëmatuñ ñaan Yàlla am na loo am la. Parce que Yonent Yàlla Muhammad moo ko mun na ñaan jullit ngànnaayam bu gën a rëy mooy ñaan. Kon nit ñi fas ñu ñaan lo sañ dem di ziyaara ji, di yeesal seen njëbbal si seen sëriñ. Ñu gis nga toog ay lu ma juróomi ajuma damoo seet sa sëriñ, loolu erreur bu rëy la. Léegi-léegi war ngaa taal sa oto bi dem Mérina ziyaara ji. Man dama fay def dem ziyaara ji xabru ba, julli fa ajuma, dem te xalif ba tàllal ko loxo mu ñaanal ma. War nga def Touba, war nga def Tivaouane, war nga def Laayeen yi, Xaadir yi. Am na ñoo xam ne Laayeen yoo xam ñu ngi fii rek nu Yoof jege, waaye duñu sax dem julli juma. Léegi ñu ne ñoom si sa soo waxee sëriñ bi kii rek ñu bëgg a rey seen bopp nag. Am na ñoo xam ne gistal moo ëpp si ñoom, waaye gëm bi dafa des. Parce que léegi Sénégal da ngeen dem yàgg sax ne est-ce que nit ñi xam nañ Yàlla waaye wóoluñu Yàlla. Parce que léegi nit ku am problème danaa ci Yàlla. Su aaju faju sëriñ si nga ne ci jërëjëf sëñ bi, fàtt nañ seen place sëriñ bi sax dañ ko jox, dañuy jël place Yàlla jox ko sëriñ bi. So loolu erreur bu rëy la. Comme waa ji moo woon ci nekk France fas ma jàllale loolu. Xam nga nit ki tey, waaye nag loolu sëriñ bu gëm Yàlla ak ku jub moo koy def. Daf ma woo téléphone, damay ñaanloo ci kayit ne ma jaar naa ci diw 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 diw, lim ay sëriñ yu bëri waaye dara fajuwut. Daf ma ko wax comme tey ji, maanaam daf ma ko lundi, mardi, mercredi mu jot si kayitam. Moo ma dama wax jërëjëf, ma ko sëñ bi danaa la jox secret ñaan Yàlla nag. Da nga jaar fu bëri ñu ñaanal ñaa ngi yéex a nangu, nga dem si waa ji rek mu yaakaar moo ko def, fekk defut ko. Moo ko ma Yàlla xam ne ñaanuma la ba léegi. Mu ne ma dee sëñ bi lay wax loolu, ma yow Yàllaa déggante di mu ne ko noonu ku la mujjee ñaanal yónnee ko xaalisam moo la ñaanal mu nangu. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw. Waaye ba mu xalaataatee de lu ko sëñ bi joxoon, mu xam ne dëgg la, dafa woo sëriñ bi wax moom pare woo mu ne ma jërëjëf sëñ bi, yow ko jum nga. Saa su ma neexoo mu ne ko yónnee ma temps, dafa ma ko yónnee parce que gëm na ma ba pare. Waaye def ma ko. Léegi su ma ko waxee def ma ko du ma wàññi dara, waaye su ma waxee def naa ko mën na ma wàññi dara. Moo tax sëriñ si nañ jubal quoi, nañ jubal, wàññi yenn yi wax ji, sañ góorgóorlu liggéey. Nit ñi client yi lu ñu bëgg mooy nga def ñu gis. Moo tax nañ góorgóorlu liggéey ñu gis, sañ bu wàññi wax ji si internet bi, sañ góorgóorlu. Waaw, maa ngi nuyu nag waa Impro, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak barke ak xéwal. Di wax maa ngi tàggu, maa ngi dem si jàmm, daa leen fekkaat si jàmm incha Allah. Di wax ne ah alhamdulilah, ñu koor gi nag ñu waay jeex, ñu waay julli gi. Waaye bésub julli gi képp koo xam ne Yàlla mën na ko, na nga liggéey 12 000 basmala. Soo ko mënut nga liggéey 787 basmala, parce que loolu ngëneel la ci ngëneel yi. Képp koo xam ne aajoom na faju, maa ngi si yoon bi dem, soo ma woowee nag ma jot sa, jàpp naa sa aajo na fajoo ji incha Allah rabbi si kàttan borom, macha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Baye Barxam wax na ko ci tukkeem bi nga xamante ni mi ngi koy waajal jëm ca Maroc. Waaye laata loolu nga jokkoo ak moom ci numéro yi, ndax jamono ji mi ngi Sénégal, waaye dana waajal nag ci kanam tuuti, du yàgg dara rek daal di dem Maroc. Numéro Maroc bi danañ ko joxe, waaye numéro Sénégal lay njëkkee 77 343 06 58 wala 76 630 72 70. Numéro bi ma lay bëgg a jox am na WhatsApp 00 212 619 33 04 55. Numéro yi ngi noonu suufu écran bi. Mbokk yi doon seetaan jotaay xam-xam, jotaay bànneex, jotaay tawféex, yàlla leen Yàlla defal jàmm ci barkeb Muhammadu Rasulullah. Jërë ngeen jëf.